Waaye war a wax ñii laay njëkk a defal, ñii laay mujjee defal wala nii.
Non, da ngay jox, da ngay compal ñëpp kay.
Waa.
Ñëpp mos.
Waa léegi ñun même bu ñu compalu sax, ñu mosal tuuti rek, as tuut, ñun ñu xam ne ca Sénégal lañ bokk. Pape Alé, ñun lañ ñu mosal. Man wax ji ñuy wax, damaa bëgg ñu génn ñu wax ma lii lañu def. Man loolu rek laa leen laaj. Pape Alé, ndox mooy nit. Fuuta tey jii nii, xam ngeen ne tàngaay fa la fekk baax. Fi may waxaa ñu ngi ci 45 degré. Ñooñu bu ñu amulee ndox, fu ñu jëm? Fuuta la, ana ndox ma? Ndox ba ñuy wax fan lañ ko def? Naan def nañ forage fii, def nañ forage, nañ ñëw génne lu ñu def. Encore waa Fuuta ñu ci ëpp ña nekk extérieur ñooy dijjanti wax ay ONG indi def seen réew, def seen biir dëkk. Sama biir dëkk man, sunu waa dëkk ñoo fa def forage, yàgg na. Sama nijaay moo ko fi defoon, gaañu na, mu ngi tudd Kaniri Sow, moo nekkoon meeru dëkk ba, moo defoon accident bi, moo wax doomam ba ñu gaañu. Ñun lu ñu nguur defal? Lu dul nguur di ñu sonal, nguur di ñu xoqatal, nguur di ñu dóor, nguur di ñu toroxal. Man dama naa Macky Sall du Fuutanke. Xëy na Fatick la bokk, waaye bokkul Fuuta. Doon tukulóor ak doon Fuutanke du benn. Nit ki mën ngaa doon.
Ah, waxoon nañ ma ko ba demee.
Nit ki mën ngaa doon xaal pulaar fekk doo Fuutanke. Moom xaal pulaar waaye du Fuutanke. Ndax bu nekkoon Fuutanke, dana woo doomi Fuuta wala gestu doomi Fuuta wala gis doomi Fuuta. Fii la toog ne xam ngeen ne man xam naa dëkk bi, dinaa defar te 2018 la waroon defar, dinaa defar enclavement bi, dëkk bi ba dëkk bi, fee ba fee, nii topp dëkk yi rek di wax ne leen kon xam ngeen ne xam naa Fuuta, dara ump ma fi. Xam naa.
Liir ay dëkk dëkk moom ak xam dëkk du benn.
Pape Alé, li ma metti dafa bari te may jël témoin population sénégalaise bi yëpp. Ñun waa Fuuta amuñu benn problème avec qui que ce soit. Dafa fekk ne nag dañu naan dañoo yéex a jóg, ndax gor kenn du ko sës ci miir. Gor doo xaar ba ñu jàpp sa loxo ci ndab. Gor day xam suur naa, gor day xam ne dañ koo rus, gor day xam ne dañ ko jox cër. Waaye comme te ñoom xamuñu ne ñun dañ leen a jox cër, xamuñ ne ñun am na lu ñuy bañ, lu ñu bëgg lu ne dañ fay dem ak ñoom ba mu jeex tàkk. Lañ leen mayoon dootuñu leen ko mayati. Te may wax peuple sénégalais bi, Fuuta ci Sénégal gi la bokk.
Buñ nangu ñu ñuy xàjjale.
Bu ñu nangu mukk ñu ñuy xàjjale. Dañuy doomu réew, am sunu kàddu ci réew mi, ñu am sunu wàll ci nar wi te joxuñu ñu ko, ñu koy revendiquer di ko laaj. Amuñu problème ak kenn. Duñu question dañoo ñëw di opposé wala dara, dañu opposé wu, xam nga opposé wu.
Gaa dañ leen di tooñ ne dafa am ay homme politique yu nekk seen ginnaaw.
Man de Pape Alé, xam nga wax fu mu neexee. Bi ma ko dalee wax ba tey gisuma homme politique bu génn démentir ko. Nag kenn ci ñoom rek génn man mii mas na maa woo ma wuyu ko baa ma fekk ji ko. Ba fi may wax ak yow, démb démb la ku mag koo xamante ne bu président iso mu ne yaaram kan la woo ma, am lu mu wax, dama koo teg ci suuf, dama koo toroxal. Ndax xam nga ndax lan? Sama réew a ma ñor, Fuutaa ma ñor. Du benn opposant bu nekk sunu kanam, du benn opposant bu nekk sunu ginnaaw. Ñenn nag ñoo ngi sunu kanam, nekk sunu ginnaaw, mooy waa Fuuta yépp ñoo mobilisé, ñoo def mobilisation, jël ñu teg ñu seen kanam, ñu leen di xeexal. Te ñu fas yéene leen xeexal nag ba keroog ba ñu am lu ñu bëgg. Fii ba 100 ans àpp nañ ko, fii ba 100 ans àpp nañ ko. Te ñoom it fu ñu génn wax, danañ fa génn démentir leen. Mayetuñ leen dara. Lu gën a tuuti lu toll ni taf tatal ay ni Pape Alé, dootuñu leen ko mayati. Fii nag moom boo jógee rek wax ci pouvoir, dañ naan opposant nga, doo mën a mucc.
Mais loolu nag bu ko ragal de. Dama lay wax man loo xam ne bu ko ragal. Amal sa ngëm-ngëm ak sa pas-pas, def li nga war a def rek. Ne pat. Mais bu ko ragal.
Duma ko mës a ragal. Xam nga ndax lan? Damaa xam ci li ma ne, ma xam li ma yëkki, xam fa ma jëm. Moo tax lu waaye wax baax na. Xam nga lu gën a bañ? Man bañ ma ko ma sedd ci gaalu xaj, waaye bu ma fekk ma ca Nañu wax la lay neex, parce que ñoom loolu mooy seen mënin instant yi, loolu rek lañ mën a wax.
Bu la ci kenn fekk.
Bu ñu la gisee ngay wax lu mosul am bu amee, xam nga tey ji Sénégalais boobu dañoo tiit.
Man tampi bi ba ngeen ko génnee, Sénégal gi yëpp tampi la ñuy wax léegi.
Waaw, dañ ne mais comment ça fait-il waa Fuuta mën a jóg di wax lii?
Waaw.
Mais dafa ñaaw, dafa ruslu. Tey son excellence monsieur le président Macky Sall defee dëgg mu ngi koy door a am. Xam nga ndax lan? Defee dëgg la am mooy ba Fuuta jógee naan kar Fuuta tampi, defet mun ko weesu.
Fuuta tampi mooy lan?
Mooy Fuuta dafa sonn. Ñaar la.
Ahmed Aïdara moo ko dagg rek jël Fuuta Tampi bi. Ko Fuuta Tampi, Fuuta Maayi.
Maayi mooy dee moom.
Mooy dee.
Waaw, Fuuta Tampi moom Sonn na.
mooy sonn na. Léegi nag Ahmed Aïdara moom jël tampi bi rek def ko arme. Mais c'est vrai, xam nga nit ñi dañ naan Fuuta dañoo xiif. Déedéet, ñun xiifuñu. Ñoo ngi sant Yàlla. Xiifuñu, am nañ courant. Te ñun suñu dëkk, mbaa xam nga ne ñun suñuy doomu réew, non non, am yow Pape Alé, ñi dañ ñoo yëpp. Ñun suñu dëkk, suñuy xale yi dëkk, suñuy doomi réew ñoo jënd ay poto, ñoo xëcc courant. Mbaa xam nga loolu? Ñun Macky Sall dugaluñu courant de. Mbaa xam nga loolu? Macky Sall dugaluñu courant, Macky Sall dugaluñu ndox, Macky Sall defaluñu lycée, Macky Sall defaluñu collège, Macky Sall defaluñu dispensaire, Macky Sall defaluñu à marché. Lépp suñuy doomu réew a ko def. Waaw, suñu diaspora ñu leen di sant di leen gërëm. Kenn du ñoom, bu dul woon ñoom rek mu ñaaw. Mais ñoom ñoo ñu defaral lu bari. Pape Alé, gis nga mbir mi la ci laxasoo bari. Xam nga tey ñu bari dañuy wax naan ah, Macky Sall moom defar na Fuuta, ah yéen kay amu leen dara loolu di wax Macky Sall defar na Fuuta. Yoon bi ñuy wax naan yoonu Fuuta bi Daara Linguère bi, monsieur le président Macky Sall defaru ko. Loolu maître Ablaye Wade moo ko defaroon.
Ci MCA bi la woon.
Waaw, mais moom defaru ko. Il faut tamit ñu bañ a ñu bàyyi di leurrer sénégalais yi. Nañu bàyyi di leurrer sénégalais yi, nañu bàyyi di jël li leen arrangé di ko wax. Fii ku nekk xam nga la war ak la waru, xam nga la nga def ak loo defut. Toog rek def naa lii, def naa lii, def naa lii. Dama foog ne dëkk bu nekk war nga génne ne lii ak lii ak lii laa fa def. Looloo am sens, waaye doo taxaw naan waaw def nañ di def nañ xaw ma ñaata forage niita naa.
Di ci boole forage bu diaspora bi defar.
Waaw, ba ci waa DME bi, benn li association bu tudd Daanamaay émergent. Ñoom ñaata gas nañ juróomi teen ci biir Fuuta, ut ay mini forage ñu may leen ko ñu indi ñu def fa DME, mooy Daanamaay émergent. Ñoom tamit si Daanamaay bi dañuy wax, dañuy ñoom ñoo nekk diaspora, dañuy lijjanti indi def ko foofu, def ko ci biir réew mi. Ñoom leader yi lu tax amuñu fi toog Fuuta ba pare seen sit-in yi pour lan la? Man c'est ça mon problème. Lan la ñuy prouver? Lan la ñu bëgg?
Meeting yi xanaa.
Waaw, dañoo nekk élection, dañoo nekk campagne électorale. Ah déedéet, am na dama foog ne est-ce que campagne bi, est-ce que dañ koo poussaat nii pour 2021 te ñun yëguñu ko? Parce que man mënumaa comprendre sit-in yi, woote bi, ay wax ji pour lan la? Mais
xaalis dañu woon man Macky Sall na nit ñi yow la ñu ànd ak.
Waaye dañoo Pape Alé, yow boo liggéeyee toog Dakar Matin bi di ko liggéey, ñëpp a gis sa liggéey. Jaru nga naan nit ñi ngir Yàlla abonné leen ma.
Waaw.
Nit ñooy abonné seen bopp. Dëkk boo liggéeyee nit ñee génn na la waaw góor, waaw góor du tax doon góor, waaye dina yokk ngóoram. Waaye yow yaay taxaw naan xoolal li ma def, def naa lii, def naa di dóor dënn. Déedéet, bàyyi ba nit ñi wax la ko. Du tus luñ fa def, defuñu fa dara. Podor bii bi seen sitting bi nu ñu def, kenn ñëwul, dañoo jël ay oto. Benn député, bëgguma wax turam parce que xam naa ko bu baax, nit du tooñ. Député bu nekk ci ferlo bi la woo, moom meeru dëkk bi di ministre, dafa woo kooku jox ko xaalis bu takku, kooku dugg, xam nga ferlo bi, biir ferlo bi, ci biir a biir ñi gën jàpp jël ñooñu ne leen kaay leen, oto yaa ngi nii, ngeen yéeg, ku nekk 25 000, 25 000. Ñooñu dugg ci oto bi, ñu dem ba sori, am ñuy jox ci biir oto bi, ñu jox leen 25 000, ñi ñu jox leen 15 000, ñi ñu bëgg leen jox 10 000, ñu bëri wàcc na ñoom 10 000 lu tax ñu dem, ñu naxanteex ñooñu ba ñooñu dem. Yow boo demee bay loué ay nit, ay chaise dañ daan loué wala base.
Léegi de seen.
Waaw, nit bu demee bay loué nit.
Farba bu rey waay.
Ah papa, damaa jaaxle de. Nit bu demee bay loué nit, kon y a problème. Ku liggéey doo loué nit, am de.
Dëgg la.
Loué nit bi pour lan? Ba pare sit-in boobu noonu lan lañ fa wax loo xam ne amal nañu njariñu te dootuñu sit-in ci ba te kenn dem. Ñoom mayetuñ leen ko. Man Fane Ndiaye maa leen ko wax, mayetuñ leen ko pour ñu ñëw suñu dëkk boobu di jël suñuy rakk ak suñuy càmm ak suñuy yaay ak suñuy pap di leen mettre en danger, di leen di woo ci ay sit-in yu ñàkk fayda yu amul bopp amul génn.
Ak Covid bi.
Mayetuñ leen ko. Te nag du ma wax sax ak leader yi, son excellence monsieur le président Macky Sall laay waxal. Liggéeyaloo ñu, defaloo ñu dara. Fuuta ba nga ko ba nga nee fuutanke nga te nekkoo fuutanke, ba waa Fuuta xeeb waa Fuuta, doyadal waa Fuuta, yow yaa tax ku yabul woon waa Fuuta yab na leen.
Ku ñu miinul woon miin nañu, ku ñu ñeme woon offensé o yaa ngi ñu offensé ndax yow lépp ñu nangu ko. Ma lay wax nag, muy yow di say leader, nang leen téye. Lu ñu moomu lu ne sunu dëkk ñoo ko moom, ñoo ci am droit. Ñoom nag am nañ fa wàll ndax seeni kër a nga fa. Terewuñu kenn ñëw këram, terewuñu kenn am ay mbokkam, waaye di ñëw dafa def ay sitting wala di ñëw di mobiliser, mayeetuñ leen ko. Désormais, à partir de tey, mayeetuñ leen ko, ndax nag lu ëpp tuur. Comme te rus nañ leen, xam nañ leen, rus nañ leen, xool nañ leen, xamu leen ne xool nañ leen. Léegi nag moom ŋaas ŋaas dafa jot. Comme te ɗum njiɗɗon, bisimilla mon. Min ngonta hokku on haydara. So on cikki noon ko min ngonno hanki, min ngoni haa kadi on punti koye mon. So tawi min cellaano, min celli. So tawi min nganndaano, min nganndi. So tawi min paamaano, min paami. Onon leaderuuji Macky Sall e aan son excellence monsieur le président Macky Sall, alaa ko mbaɗanɗaa Fuutankooɓe, a yiyaani Fuutankooɓe, a anndaa Fuutankooɓe, a fasnaani Fuutankooɓe. Fuutankooɓe ne pasni koye mumen. Njooɗoɗee Dakar mon, njooɗoɗee bureau ji mon climatisé, ngaccon min e naange amen wulnge, ngaccon min e suuraango amen, ngaccon min cuuro. Kono ko heddi ko, min ndokka hokkude on. On défie qui que ce soit, baawɗo wonde fof, min ndokka hokkude on. Oɗon ngara e Fuuta amen tan, oɗon mbaɗa toon.